Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xoolal li xew ci réew askanu sunu gaal. Cey la xewoon ca dëkk boobee di Njeyeen. Ubbul Thiès Info. Thiès Info yëgle kaay dikkaat na ani ci ay leeral ku tàq ci ki nga xamante ni moo di ndem si yàlla si ñu boom di rakam xamle na mbir mën na mu demee. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ne ca dëkk ba di imam ba chef de village ba tere ganu ko tere jumaa ja nga xamante ni bokk na ca ña ko tabax ni ko doo fi am dogal mbaa kàddu sax wala baat. Yëgle kaay bi ne moom mu bañ coow dem fa séene tabax jàkkaam ci wetu daaraam. Yëgle kaay bi ne ñoom ci seeni jëmmi bopp seeti nañu sous préfet, amuñu ci ndam, seeti nañu gendarmerie, amuñu ci ndam, ngir rek Basiru Mbay mi bañ a amal li nga xam ni moo di jàkkaam ji ci dëkk bi nga xam ni fi la ko bëgg a tabax. Ba leen yoon xañee loolee nga xamante ni moo di dëgg ja. Yëglekaay bi ne ñoom ñu fa séenee daw ne dañuy fajal seen bopp, ñoom ña nga xamante ni ñoo di imam ba ak ñamu àndaloon ca xeex ba. Yëglekaay gi nee ñu fekk Basiru Mbay ca fa nga xamante ni foofu la doon liggéey, ni ko baal travaux yi mbaanu rey la. Ubbil yéenekaay bi, loola jur coow, ñu daal di ko cor, wéer ko ay ngàndaay, di ko wéeri ngàndaay ba mënatul dara. Ubbil yéenekaay bi, rakk ja dégg koy daw, naka la yëg si imam ba bu jaas yi daal di ko yenn jaas jëlëmb. Yëglekaay bi ne moom daa tul, waaye terewul mu encaissé peel boo xamante ne moo ko tàggaleeg sagoom. Yëglekaay bi ne xamatul fu mu ne. Naka noonu indi nañ ko ci këram. Ubbil yéenekaay bi, magam ja moom di Basiru Mbay lan ko yen ci ay jaas yi ak ay ngàndaay, tax mu daal di jóge ca sànce ba, moom itam doon waaxu di ñëw ca kër gi. Ba mu ëgsee ca kër ga, ca ëtt ba fa la faatoo. Moom doomam sax dañ koo cor ca loxo ba. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. 12 nit jàpp nañ leen ca dëkk ba, daal leen di defeere ca dëgg dëgg. Mbir mu ne mel yéeme na te doy waar. Ubbil Thiès Info, rakki ki ñu faatay yëkkati ay kàddu di xamle. Moom Thiès Info yëgle kaay xam la ni bisub guddi gi nga xamante ne ci lañ fa séenee màggal juddub yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, juddub sang-sang yi Seydina Muhammad, bi ñuy màggal juddub ki nga xamante ni ku nu sàkk moo tax. Yëgle kaay bi ne ni ki tey ji la àdduna wërngël këpp fa séenee célébrer li nga xamante ni moo di gàmm gi. Yëgle kaay yi Thiès Info gi ni ma Sénégal de kenn demul ñu des, ba mu daj ñëpp a ngi koo feete, ña ngi koy feete ca Tiwaawan. Yëgle kaay bi ne ca Touba, ca Kaolack ndangaan, ca Njaaréem, ba ci Thiès kaay, ca Madinatu Salaam, ñuy feete guddik sangu-sang yi. Guddik ngëneel la, guddik yokkute, guddik ñaan la. Képp ku ci tarbiyu toroxlu ci ñaan ci yàlla ay ngëneel, waaye itam day guddik xéewal, di guddik bernde. Yëglekaay bi ne bokk na ca bernde ya niin mbaa sax lu saf suukar. Ubbil yéenekaay bi, taamu nan ko lool ci bisub gàmm, di bég tey bégle balonte ak yéene ñëpp jàmm. Ca Tiwaawoon de moom yëglekaay bi nee ma fees del la def, foo sànn mbatt mu takk. Waaw, taalibey cheikh yi dañoo namoon li nga xamante ni moo di gàmm gi, ndax kat daanaka 2 at a ngi nii yoo xamante ni célébré wuñu ko. Ñu bare bari nag man yàkkaw li ko dem Tiwaawoon. Moo taxit de tijaan yi wuy ji nañu ak doole, ak sax ñu dul tijaan tew yey laa la wax, fees del lañu def. Barabu ziyaar yi kenn mënu faa jaar ndax source a. Yëglekaay ni ma ca Medina Baye itam day foo sànni mbatt mu tak, ñëpp wuy si nañu Baye. Yëglekaay bi sax dem na bay laaj ak ji leeral na ana lan moo tax Baye international ñëpp ko wuy si, Afrique sawu jant amul ku des. Fa Nigéria ñëw nañu, aw saye ñëw nañu. Yëglekaay bi ni ma am na sax ñu jaar ci géej gi ñëw. Gàmm gu jot ñi ko gëm te doy loo ko fu ne la ñuy bàyyi ko di ñëw ci askanu sunu gaal di ko féete. Est-ce que Kaolack kay fi mu toll nii xat la def laa la wax, foo sànni mbatt mu tak, boo fa duggee da ngay deen fii rek la ñuy gàmmoo. Ca Njaareem itam yëglekaay bi ne mbooloo maa ngi fa fees dell, ñëpp ànd maase booloo ngir sàbbal ak a màggal li nga xamante ni moo di bis bi. Noona la mel ca Cees kaay. Yëglekaay bi ne ñoom itam ña ngay wone seen mbég, ànd maase booloo di màggal bis bi. Ca Madinatu Salaam itam ña ngi koy wone, ànd maase boole di màggal bis bi. Ci ay bernde, ay ñami suukar, bàyyiwunu dara. Ca Njaasaan yëglekaay bi ne ak Cenaba. Ubbi yéenekaay bi, ñëpp a ngi kaa feete di màggal guddi gi ca Yoof lew na ña seen. Direct News yëglekaay ni ma Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul dey fonkoon la ko defoon, bëggoon ku koy màggal, ajoon bis bi teg ko fu mu tegul benn bis. Le Soleil yëglekaay ni ma moom kay ku dem ca Tiwaawan, dem ca Medina Baye, dem ca Cenaba ak Touba, di nga dund gàmmu gi. Yëglekaay bi ni ma waaye ñi nga xamante ni teem ñoo di politiciens yi, kenn demul ñu des. Ñoom ci seen jëmi bopp ñi ngi wër ci kër xalif yi di amal seeni siyaar. Jiitum réew mi président Macky Sall dem na ca Tiwaawan. Yëglekaay bi ne dem naa itam ca Medina Baye, jàkkaarloo xalifa ba. Bokk na ci li ñu seetlu, la muy gën a ñaan saa su demee ci xalifa yi mooy jàmm ci réew mi. Moom njiitum réew mi itam digée ni dundu gi dina wàññeeku ci réew mi. Antoine Diome itam daal di ñaan jàmm fa nga xamante ni moo di ca Medina Baye. Yëglekaay bi ne demoon na ca xalifa ba, Xalifa Sall ca Tiwaawan. Moom day ma ngay fësal ak di xam la ni ñun nekkuñu fi ngir jaxase réew mi. Li nu fi indi ak li tax ñu bëgg a jot ci réew mi du leen lu dul réewum Sénégal jëm ca kanam. Sud Quotidien yëglekaay ni ma gàmmuk ren gii day dafa tombe ak centenaire Seydi El Hadji Malick Sy ca Tiwaawan. Laas yëglekaay ni ma moo taxit de Tiwaawan bi gàmm gi desee 2 fan rek fees na del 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 ba kenn amul foo taxaw. Ñu taxaw seeti Vox Pop. Yëglekaay mu ne ñu ka nga xamante ni day mooy célébrer gàmmu ga ca kaso ba, kooko Sitor Ndour lay wuyoo. Yëglekaay bi ni ma demande liberté provisoire bi nga xamante ni moom lay demande que demandaatoon na ko, ñu rejeté ko. Avocat ba yëkkati ay kàddoom ne damaa jàpp ni nag ñii ay rumeur publique rek la ñuy topp, tax ba nëgë ni amaguñu preuve, du mën niw sperme, du deret, du dara lu ñu gis. Bu ñu sukkandikoo ci avocat bi, moom day ne analyse médicale yi nga xamante ni moom la ñu jot a amal setal na wicc Sitor Ndour. Të Sud Quotidien yëglekaay ni ma usine ba nga xamante ni moo explosé woon ca Diourbel di Star di nebbe, yëglekaay bi ne explosion balaa fi mu toll ni jur na ñeenti jéeya, ñeenti nit.
Faatu nañu ca. Est-ce que stade yëgle kaay ni ma Henri Saivet day yëkkati na ay kàddu ne man day dofuma, xam naa li Aliou Cissé di xaar ci man. Lions yu ci bare bari war a wone seen bopp ci li nga xam ni moo di week-end bi ñu tuddee ko week-end des Lions. Sadio Mané, Bamba Dieng, Gana Gueye, Boulaye Dia, Dortmund ak Bayern ñoo war a laale. Sadio Mané pare ngir wone boppam. Ñaar ña wone seen bopp di Siteu ak Papa Sow. Boy Kayre yëkkati na ci ay kàddu, nee na xeex ñoom ñaar amul ku mu ci arrangé, bu ñu xeexee am problème, combat capital la. Papa Sow nag mooy favori ak lu ñu léew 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 daje bëre rek. Sëy laatir bu baaxee ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, bàyyiwuma kenn, doomi ndey yi, doomi baay yi, ah bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen wax nag ni guddig bis bu tedd bii di bis bi nga xamante ni moom la ñuy màggal juddub sangu-sangu yi, yaa Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, sama turandoo, bis bi nga xamante ni nee naa leen mooy bisub ki nga xam ni lépp lu nu sàkk moo tax war teef la ñëpp ànd maase booloo daal di ka màggal. Ci sama kàddu, waa Thiès Info ñu ngi ñaanal ñëpp gàmm ak jàmm ak salaam. Waaw, kafe gàmm gi nag siyaar naa ko, siyaare naa ko, xelil ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ci réew mi ak bitim réew, ndax waa extérieur dañuy gàmm, waa extérieur dañuy gàmm, ñoom dañuy dajaloo fi ñuy dajaloo di gàmm. Waaw, États-Unis d'Amérique ñoom ña ngay gàmm, boote nañ seenu cant fa seene amal seenu gàmm. Kon gàmm gi moom, wax dëgg Yàlla, ku di jullit war na la, foo mën a ne ak koo mën a doon. Waaw, ba tax na kon na ko ñëpp waajal. Waaw, may nuyu nag sama xarit yi, sama soppe yi nga xamante ni kenn du ñoom. Nee naa leen damay bëgg di leen tudd yéen ñëpp ci commentaire yi rek, waaye commenté leen, wër leen. Yéen ñi may déglu ci WhatsApp bi, da ngeen di dugg YouTube, ngeen def revue de presse Thiès Info, loolu rek ngeen di bind, di ngeen gis sama photo. Su ko defee ngeen cliquer ci revue de presse bi, ngeen dugg ci partie commentaire, ngeen commenté. Ku bëgg a bokk ci groupe WhatsApp bi, 78 la 296 29 67. Su ko defee nga bokk ci groupe WhatsApp bi. Maa ngi nuyu Ousmane Dramé, xelil naa ko ci café gi, na naan ba simbu leexu. Aboubacar Dabo, café gaa ngi noonu, naanal ba simbu leexu. Roqee Fay, café gaa ngi noonu. Cheikh Omar Diop, café gaa ngi noonu. Aji Khady Dramé sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Aïcha Ndom également, maa ngi koy nuyu. Papa Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Ah, sama xarit Soda Mbodj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oumar Diallo, Mabigé Gueye sama xarit, Aminata Fall kenn nga ci man. Mor Seck, ah sama waa ji, mu ni laay wax nga dëgg, la gentillesse n'a pas de prix, kenn mënu koo jënd, ku ko bëgg a jënd xam. Jibi Ba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jox la sa wàcc waaye. Dame Kunta également, Amuloo Ndiaye sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Gosaas gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Ron ga maa ngi leen di bëggee, di ne bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu ca Dangu. Di nuyu waa Paxa Touba Loum, Xaadim Lum Luwis, maa ngi koy bëggee, Bawa Cuun également. Di nuyu waa 106 Ndiayeen, di nuyu waa Dangu Lebu, ah baña waa Dangu Waalo, bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Njambul, ah bëggee naa ñëpp ñëpp ñëpp. Gosaas daal, Escale, Jaxaaw, aca nii bu baax a baax waa Pirum Ndëri. Di leen fàttali mbokk yi, sunu gàmm gi, gàmmu Pirum Ndëri ñëw na, ñëw na, ñëw na, na ko ñëpp waajal. Une semaine, maanaam samedi bii di ñëw daal, samedi bii di ñëw daal mooy gàmmu Pirum Ndëri, na ko ñëpp waajal. Benn Maxtaar invité naa la ci, na nga ci teew. Ayca, invité naa ci képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel, di ma bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag gàmmu gaa ngi noonu, na ko ñëpp waajal. Waa biir réew, waa biti réew, na ngeen waajal sama gàmmu gi. Waaw, ayca, mi ngi noonu. Di nuyu képp koo xam ne nag yaa ngi may jox nopp rek ak foo mën a ne. Cheikh Fall Baye góor, maa ngi koy nuyu. Moustapha Nawel l'Africain, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Khady Diop Darkel sama xarit la, sama yaay la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, jox ko wàcc waayam. Di nuyu sëru Jules César bi, kooku tamit sama xarit la, sama yaay la, maa ngi koy bëggee. Di nuyu également képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu, bàyyiwuma kenn. Soxna Faati Ndiaye sama xarit, nuyu naa la, nuyu naa képp ku may teewlu, bàyyiwuma kenn. Aline Diop borom Paris la France, kooku sama xarit la. Maa ngi nuyu sama xarit sëñ Xaadim, sëñ Xaadim borom Paris la, borom États-Unis d'Amérique, Xaadim Seck, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Sëñ Moustapha, kontaan naa ci ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Yaayaa jàmme, xam naa ne ma nga ca Tiwaawoon, bëgg naa ko, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi màggal bis bi. Jërë ngeen jëf.